Gannaaw Lodj Mama bi mu génnee wax ay kàddoom jëmale ci Reug Reug ak ki xamante moo di Seex bu Reug Reug ak ordinateur. Seex bu Reug Reug génn na, am na lu ma leeral lu bare bare ci diggante Lodj Mama, Reug Reug ak moom ak Joal Fadiouth. Ñu àndandoo déglu ko moom Seex bu Reug Reug, mu wax ci wax ju am important, indi ci ay leeral aussi yu am important moom Seex. Aca let's go.
Parce que da kaa seex ak man. Du nag damay confirmer ne li muy wax dëgg la, du dëgg. Nampatal seex.
Li mu wax du dëgg.
Non, du am na lu si nekk dëgg, mais am na loo xam ne du dëgg.
D'accord.
Te man yaakaar naa ne nit boo demee bay wax, waxal sa digganteeg Yàlla. Yaayam ku baax la. Su ma demoon sax nit li nga war a am ba sama xol jóg ba ma narkaa tim di ko wax nit moo la koy may. Su ma si seetee yaayam man boo gisee ma noppale ko, parce que loolu la ma yaayam sam papa daa am si lu ma teel. Waxuma la nag looj. Man ak moom seq nañ lu ne si àdduna. Mais nit day toll foo xam ne da ngeen dul bokk yoon. Ñi nekk Joal xam nañ li may wax bu baax. Man ak Lodj bokkuñu yoon. Ça ne veut pas dire que nag dama ko bàyyi. Parce que man maa doon ànd moom ak Reug. Comprendre nga? Bi ñuy ànd ñu dem ba bokkatuñu yoon. Moom day aw nii, ñun ñu jaar nii. Man Reug ànduma ak moom si ñàkk fayda. Ànduma ak moom si doyadi. Parce que yaakaar naa ne bu doonoon lool kese tax ñuy ànd, fii ñu agsi duñ fi agsi. Mais dama ànd ak moom mu metti. Joal yëpp taxaw. Parce que li may waa Joal ak may dégg. Ñëpp taxaw ne du fi amee.
Waaw.
Man du ma jaam de.
Ay temps. Waaw, métti woon.
Man du ma jaam. Dama taxaw dëggal sama bopp ne man nit du ma ànd utal ku may sa kal ku may àndal ak ku ma dul àndal. Mais loolu bu demee ba am, yow nga jël sa yoonu bopp, nit ñi yéen a ngi déggante si jàmm. Mais li nga nekkoon continuer loolu rek. Parce que fii gis nga dëgg buñ ko nëbbu, xam nga lu fi am? Jalousie, soxor. Non si. Man damay wax dëgg abu. Soxor rek. Man noonu laa ko jàppee. Parce que xam nga luy soxor? Tey man moom sama nit la. Wallahi azim, Yàlla day àtte ay doomu aadama. Moom musumaa wax seex dama bëgg lii, ma ne ko noo yoruma ko wala duma la ko jox. Su ma ko waxee, su ma ko yorul sax dinaa ko ne amul problème.
Dem ko lijjanti.
Jéem ko lijjanti, envoyé ko ko muy këfantik muy fëpp fu mu nekk daf may woo téléphone. Ba bi may mujjee dajeeg moom Joal, li ma la nii matul sax 2 mois. Bi may dajeeg moom maa yor nii ànd ak sama benn copain yor oto bi nii di ko mbëkk. Mu taxaw, ma klaxonné ko mu nii, ma wàcce verre bi, mu ne may droiteel, ma droité. Foo jógee? Mu ne ma Kafountine. Damay dem entraînement nii. Xam nga, joxaat ma sa numéro. Ma ne ko heure boo soxlaa xaalis di nga am sama numéro, te boo ko soxlawul doo ko am. Xam nga, mu ne ma jox ma ko rek, yoruma téléphone. Ma jox ko ko, mu bind ko ci benn xeer foofu ñu mbala gante. Xam nga, ma yëkkati li ma koy jox jox ko. Boobu laa ko gëj a gis. Wallahi azim. Gis nga bi ma toog bi ma gisee émission bi, dama automatiquement dama ne xee sam waa ji tey tey mu tojati télé bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama ne xee Lonjo sama waa ji tey mu toj télé bi.
Waaw.
Toog di ko seetaan, ndekete ci mën ak Reug lay xëy.
Waaw, ak ordinateur sax.
Yaa ngi dégg?
Laalaa na si ordinateur.
Gis nga dafa am loo xam ne maanaam àndul. Dafa am loo xam ne àndul. Reug li mu am, moom moo ko may boppam. Du ma Samba, du ma Demba. Te ñun ñëpp ñi doon ànd xam nañ li ko ko may ak ñun li ñu xañ. Dëgg moom bu jotee rek dañ koy wax. Parce que tey yow munoo nekk sa moroom nga yor carrière ni moom. Ngeen yor seen carrière, moom mu gérer boppam. Man tey rek li mu am dama cee fier de. Du man maa ci fier. Mais ci moom laa ko fieree. Parce que dafa gérer boppam, gérer carrière am, rayante. Ñun ñëpp maganteewuñu dara. Tey mag buy am looj moo ñu mag.
Dëgg la.
Mais tey day dem gérer boppam. Mën ak Reug ñoo mën a ànd, ñu ngi ànd. Taxul ñu deew, taxul dara. Mais après nag yow doo dem ba dernier moment nga ñëw, Reug li mu am kenn mayu ko ko, moom moo ko ñafeel boppam. Moom bu mënee def bay def si nit mu àgg fenn fi, na ko def si boppam mu àgg fenn fi. Loolu c'est simple.
Dëgg la, da nga gis ay tëkku def ci amante wala?
Non, du question de tëkku.
Non, Du woon tëkku.
Gis nga maanaam lii sax man naruma si woon a wax. Mais weddi tamit du ragal.
Dëgg la.
Setal sa der la.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Gis nga maanaam Sénégal nañ bàyyi soxorante bi. Loolu amul sens. Fii nii kenn tanewul kenn. Xam nga lu fi am? Sutura ak doylu.
Dëgg la.
Kese. Man nag dama doon nit koo xam ne man du ma ragal dara sama àdduna. Parce que sam papa tey boo demoon ne ko Seex, danaan la doom ju ma gërëm a ngi nii. Wallahi azim, sama yaay daf ma ñaanal ba ni muy génnee àdduna. Kon man lii sama devoir Mooy du tiim nit di ko wax lu bon wala ma koy wax lu ñaaw wala may teg nit bët. Loolu du àdduna. Life bi ku nekk jéem a la ñafeel sa bopp, parce que ku nekk doy na la sa bopp, doy na la soxla. Xam nga, mais toog si internet diw nii, diw nii, diw nii, loolu ku nekk mën na ko, mais nit ñi amuñu temps boobu.
Am na solo, am na solo, parce que loolu tamit dafa doon non, c'est-à-dire ça aurait été une faute professionnelle. Cheikh ñëw te laajuma ko si Lodj, parce que xam naa, déglu naa Lodj bu baax, dégg naa li mu wax. Donc Cheikh mooy Reug Reug, Reug Reug mooy.
Si te Abu ma am lu ma leeral.
Waaw.
Lamb boobu mu naan dafa may Rëg. Loolu ñu bëri seetaan nañ ko. Daa wër ndombo Rëg Rëg taloone ko, te yaakaar naa ne koy may du la taloone. Yaa ngi dégg? Ñu daje jirnda, moom moo ne Rëg kaay ma may la. Mu may Rëg. Ñu dem Joal boobu sax naruñu woon a bëre ji. Mais boobu rumeur yi, yaa ngi dégg rumeur yi ay nii nii booy Joal yi ànd ak sa waay, xam nga. Ñoom ñu reculer, man keeruma dara. Man maa toog fii heure bii lañ jóge saal, ma ne ko Rëg, mu ne ma ne ko Joal day jeex tey, nañ bëre ji. Ñu dem bëre ji. Biñ demee bëre ji, premier tour mu dajeeg Rëg.
Moom Lodj.
Moom Looj. Rëg ne ma Seex, ma ne ko mu ne ma man ak Looja daje. Wallaahi azim, li may wax nii, grand Jacques Asef mu ngi sama ginnaaw toog. Ngaari maayo mu ngi toog sama ginnaaw. Ma ne ko Rëg, mu ne ma ne ko atte bor fay. Yéen a mayante woon de, sama yoon newu si, mais atte bor fay. Dëwur dëwur, maa ngi koy nuyoo passage, waaw.
Dawur.
Mu ne ma xee mayuñu ko. Wallaahi ma mer, ma ñëw toog. Après grand yi toogoon sama ginnaaw ne ma Seex bul yàq làmb ji nag. Xam nga sooy xool sa première action bi ñu seetaan làmb ji, Rëg mu ngi bàyyindiku sax parce que yaramam bëréwul.
Waaw.
Ba mu narkaa daan si la Rëg soog a def effort daan ko. Biñ paree lépp dañ ne man la. Mais nag Yàlla suñ borom moo fi nekk. Man du ma jël kenn, du ma tëkku kenn, mais lépp lu ma nit di waxal, Yàlla na ma suñu borom àtteeg yow. Foofu rek laa.
Te Cheikh, yow am nga mérite lu baax, parce que moment bi nga ànd ak Reug Reug biir Joal, c'était pas évident de. Boobu Reug Reug maanaam ak lu séeréer gars yi xaw nañ ko contre de.
Man Toog naa presque 7 ans wala 5 ans yoo xam ne teguma sama tànk pont Fadiouth.
Lu tax loolu?
Wallaahi azim. Duñ doon dem suñu kër, guddi lañ doon dem. Dem toog ak suñu waa kër, waxtaan, fanaan, fajar ñu ñibbisi.
Maanaam ñemewoo.
Non, du question de ñeme de. wala ragal de.
Mais di daw Da di waaw.
Mais gis nga maanaam.
Di moytu quoi.
Moytu dafa baax.
Moytu, waaw.
Parce que man xam naa ban genre nit laa. Maanaam doonuma kuy reculer, doonuma kuy ragal. Parce que ñun suñu famille sax amul lool. Mais lii problème bi mooy nit da ngay moytu. Parce que fu la ñëpp di xaar. Man dem naa ba samay copain dañ ma doon woo. Bàyyi Rëg. Bàyyi dinañ la tuural, dinañ la def nii. Mais man dama jiital sama àdduna benn affaire. Pour man nit looy am, sa ñaanu waajur la koy may. Looy ñàkk moo la koy xañ. Man ay mbiru sëriñ dama siy dem. Mais man dama ne lu may dugg te sama waajur ñaanalu ma ci, pour man échec total laa ci war a jële.
Dëgg la.
Te sam papa daf ma cee jàppale. Maa ngi fàttaliku dem nañ ba benn moment, ma dem ma ne ko papa, man damaa bëgg a mbëkki dem Maroc. Li ma leen nii 2014 la xaw ma 2015.
Waaw.
Mu ne ma Seex, ma ne ko mu ne ma yow boo demee Omar Kane nu muy def nii la ma ko waxee.
Ndeysaan.
Wallaahi azim.
Wallaahi wallaahi.
Ma ne ko mu ne ma Seex, nit du la yaakaar ba pare nga koy mbas. Man Rëg bi may ànd ak moom du ay question de téye cumbukaay, non. Daf ñoo dab rek. Mais da doon bëre may bëre.
Da nga doon bëre yow ba bëre kat nga woon.
Mais day dem ba suñ boroom day am lu mu leen di boole.
Ñaari koy muur mënuñu bokk mbalka.
Yaa ngi dégg? Moom tamit mu doon nit koo xam ne jar na ko.
Waaw.
Parce que tey munoon naa kaa def après ma toog di ko jooy.
Di ko réccu.
Di ko réccu, di regretter.
Mais tey amoo dara loo ci Waay.
li tax ma def ko. Yaa ngi dégg? Mais tey Rëg da demoon na ba bu ñëwee suñu kër, sama kër papa salle bi day fees del. Mais damay déranger wu. Damay bëgg ñu ñibbi. Ñu dem ba mu seetlu lool, mu ne ma yow lu tax gars yi bu ñu, ma ne ko parce que man gëw ma hypocrite. Parce que ñi doon toog foofu yëpp, xaaj bi yëpp wax nañ ay wax mu ñëw si man. Dund nañ ma loo xam ne man xam naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag ndaaraan dëgg, da ngay dem ba jekk war a fayu nga baale.
Mooy jikkoy kilifa.
Wallaay wallaay, loolu mooy.
Say noonu démb. Bu ñu nangoo tey. Suñu pexe jub.
Daa jub.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Wallaay.
Kambal rek.
Loolu non, loolu jikko bu doy waar la. Parce que toujours man damay wax léeg-léeg gars yi ne mooy affaire oustaz yi nga def du affaire oustaz, ay jurit lañ. Te am na lu ñu xaw a yër Diine. Le prophète sallallahu alayhi wasallam fa am koo xam ne bu daa génn moom fajar di dem di julli ji, moo ko doon tegal ay ndëkk tout le temps nangam di ko buy dem yoon bi mu koy tegal ndëkk, day jël rek puus dem. Xëy benn jour di dem di julli ji ak gisul ndégi, mu daal di laajte ki ma doon tegal ndégi.